Mbokk mi, da nga am xew-xew, soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll. Kaay ma wax la, Jaalibatu Bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor. Jaalibatu Bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement, baptême, mariage, cant, màggal, gàmmu ak bépp xeetu xew-xew. Waaw waaw, ak Jaalibatu Bâche, équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel, mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew. Taamu leen Jaalibatu Bâche.
Ngi sant buur bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo xam li nëbb ci jaam bi, waaye moo xam li feeñ ci jaam bi, muy ma zahara minha wa ma batan. Jalla jalaaluhu wa adda kamaala. Ñoo ngi koy sant ci tànn gim ñu tànnal ñu bokk ci diine yi lislaam ji mu nangu ni mooy diine. Wa man yabtaqi gayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axira min alxaasirin. Mbokki jullit yi, ñu ngi bàkk Yàlla bim ñu boolee ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi gën yonent yépp ba tax ñun ñi gën xeet yépp. Ngëneelug yonent bi nag moo ñu yóbbaale ci gën. Yal na Yàlla nangul ñu sunu gëm Yàlla. Waaye ñu sant ko ajjuma geeweesu mayoon nañu ñu taxaw mën a laayante biir ci jëmm ju sell, jëmm ju baax, jëmm ju tedd ka tëdd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tëdduwaayam ba, féete ko ci côté ndijoor, muy Abu Bakrin Siddiq. Tey ñu war a xutba bi ñu ko Yàlla mayaatee ci coobareem ak ci manam ak dogalam. Ñu ko ko doon ñaan tamit mu nangul ñu ñaan gi, muy fekkewaat ajjuma. Yàlla nan fekke ay ajjuma yu bari, te buñ ci fekkee, buñ ci taxawee, Yàlla na ko gërëm te nangul ñu ko. Tey ñu war a jëlaat ki sës ci yonent bi fa mu tëdd tey, mooy barabu yonent bi, ñaareelu ko koy wéttali, féete ko côté càmmoñ, mooy Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu. Sidna Omar nag dees na ci jàngale njàngat yu yéeme yu am solo ci ni njëkk ci kër taxul nga jël barke ba, waaye mujj ci kër teewul nga séddu ca barke ba. Omar ibn al-Xataab njëkk ci kër jàngale na ni njëkk ci kër taxul nga jël barke ba, waaye mujj ci kër teewul nga séddu ca barke ba. Omar ibn al-Xataab mii man bihi kaana lil islaami idhaaru ca ra'iya bi muy dugg ci lislaam, 40 la fa fekk wala juróom 39 la fa fekk, ñëw nekk 40eel ba. Waaye ci 40eel bi mu doon ba Abu Bakrin séddoo ba noppi, ñaareelu ko séddu mooy Omar ibn al-Xataab. La ko ko may nag moo jar di jàngat, la ko ko may moo jar di xool. Moo tax jigéen mën naa jiitu sax ci kër, nekk fa ay ati at, jigéen ñëw ci kër def fa diir bu gàtt far jël barke ba. Loola am na ba tey. Bu ko defee njaboot gi màgg, barke yi di feeñ ci benn par benn. Njaboot gi di màgg, ñàkk barke yi feeñ ci benn par benn, te fekk njëkk taxut a jël barke, ab liggéeyee tax a am barke. Mbokk yi jullit yi, Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, yonent bi moo taamu mu nekk ab jullit. Gannaaw bi mu taxawee di ñaan boroomam subhanahu wa taala, ñaari Omar yi yal na ko ci Yàlla defal kenn muy jullit, muy Omar ibnul Izam, mooy Abu Jahlin, ak Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Yàlla nangul ko Omar ibnul Xataab, daan ni ko Abu Jahlin munta nekk nitu lislaam ndax préparé wu ma ci liste àjjana Abu Jahlin, walhiyaasu billah. Ñaar ñëpp Omar lan tudd. Kii Omar ibnu Izam lan koy wax, ñu gën koo miine ci Abu Jahlin, mooy bàyyi ñu réer ñi. Waaye turam dëgg-dëgg nag Omar ibnul Isaam la, moom la ko waajuram tudde woon. Waaye làmminub yonante bi bu barke bi moo tax mu dàkkantal ko Abu Jahlin, ba ñu baree bare Abu Jahlin sax lan gën a miin ci Omar ibnul Isaam. Waaye ba Yàlla nangoo ñaanu yonante bi alayhi salaatu wassalaam, nangul ko Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu, lan moo taxoon yonante bi taxaw di ñaan Omar mu nekk ab jullit? Dafa gisoon ni Omar ku maandu la, donte ceddoo ngi des ci moom.
Omar ku laab la, donte ceddoo ngi des ci moom. Omar ku sell la, donte ceddoo ngi des ci moom. Waaye Omar ku dëggu la, ku ñeme dëgg la. Waaye tamit ku bañ ngaay demba la, ku kawe ak yitte la. Mboolem jikko yu tedd yi ni naw ci nit yépp daje woon na ci Omar ibn al-Khattab. Yonent bi daal di taamu nag ni jikko yii du jikko yi ceddo, waaye jikko yi jikko yi lislaam la. Yaa layta kii bu nekkoon jullit. Omar moomee nag bokk na ci jagleelam yi ko Yàlla jagleel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mus naa ànd ak moom, mook Sidna Abu Bakar ak Sidna Ousmane, dem jabalu Uhud, yéeg ca kaw montagne bi, commencé yëngu di baj-baji. Yonent bi ni ko: yow montagne Uhud, te ëddëb, yarul, yarul. Fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidan. Ab yonent moo yéeg ci sa kaw ak ab xaritam dëggalkatam muy Abu Bakar, ak ñaar ñi koy seede tey ak ëllëg mooy Usmaan ak Omar ibn al-Khattab. Hadis boobu rawaahul Buxaari, imaamul Buxaari moo ko génne ci buntu bi ñuy wax baabu manaqibi sahabati rasul. Mbokki jullit yi, kon yonent bi moo ngi wan jabalu Uhud màggaayu saxaabaam yi, banaan ko yarul ci man waaye yarul ci ñi ma àndal. Mbokk yi, Omar nag mook yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàgg nan di diisoo ci ay xalaat, xalaatam di wat yenn saay, ndax yonent bi musaana wax dara ba àggal, Omar da ko daan wax ni ko ndax waxyu la wala xalaat la? Li nga bëgg a def Yàllaa la ko sant wala ci sa xalaati bopp nga ko jële? Ci woyof yonent bi, ci woyof gi, ci mbaax gi, ci mën a jàngale ni kilifa daa war a nangu te nangoo diglu njabootam. Yonent ni ko sama xalaatu bopp la. Omar ibn al-Khattab boobaa day daal di génne xalaatam ni ko gisewuma noona. Yonent bi ni ko noo gisee? Mu ni ko nii ak nii laa gisee. Mu ni ko kon nan xaar diglu àttekat bu mag bi muy borom bi. Yenn saay laaya day wàcc ni nan def li Omar xalaat. Bokk na ci keroog ba ay ndijaayam génnee àdduna, faatu ci kéefër, deretu mbokk laal ko ba mu nar leen a taxawu jullee leen, nar a taxawu ñaanal leen. Omar ibn al-Khattab ni ko boo fi taxawoon 70 yoon di leen ñaanal ko jullee di sëlmal, du tax Yàlla baal leen. Yonent bi ni ko baal ma jullee leen rek, tinu leen, ndax ñoog sama ndeye bokk ndey ak baay. Mun ko mbir mi du ndey ak bokk ndey ak baay, mbir mi pas-pasu xol la. Ni Umar di waxe, siyaaqa bi Umar di waxe, waxin wi Umar di waxe, bi aaya bi wàccee waxin woowa lay indi: istaghfir lahumu aw laa tastaghfir lahumu in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum. Allahu akbar. Xoolal Umar ibn al-Khattab, istaghfir lahumu aw laa tastaghfir lahumu in lam tastaghfir lahum falan yaghfir allahu lahum. Waaye fan la ko teg? Dalika bi annahum kafaru. Boo leen sàkkoo njéggal ba taxaw di leen jéggalu 70 marra, 70 yoon, falan yaxfir allahu lahum. Waxul falam de, lan la wax? Lan te lan ci ñi jàng naxwu mooy lu dul am ba abadan. Daan ni ko nag teguma ko ci deret, teguma ko ci dara, pas-pas lanu amut. Dalika bi annahum kafaru, danoo weddi Yàlla. Borom bi yemut ci sax ni ko bu leen jullee, dañu ko nag bu leen jullee te bul dem seen bàmmeel yenu tëdd. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Déggaatal lim ko taw kii dal foofu, minhum maata abadan, bul ci jullee kenn ci ñoom, te wala taqum ala qabrihi, bul ci dem ci bàmmeelu kenn, innahum kafaru billah. Den fenn rek laa ko teg mooy danoo weddi Yàlla, wa maatu wa hum fasiqun, te bi nuy faatu ci kàccoor ak ceddo lan faatoo. Omar ibn al-Khattab laayaa ngoo kon wàcc na, daa di ni nan ànd ak Omar ci xalaat boobee. Wàcc waay boobee la Omar amoon, te nee naa la bi muy ñëw ci lislaam 39 jiitu nan ko, mu ñëw nekk 40eel ba.
Waaye ci lan? Ci pas-pas, ci jikko, ci nangoo liggéey. Laayaat yu bari ñëw na diggante Omar ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Omar nekk boroom ijaaba, nekk na boroom ijaaba, ndax keroog ban taxawee kenn ko ne di laaj sàngara moom lu ci ne, daa di taxaw nag tàllal loxo yi ne ko allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan safiya. Yàlla, Yàlla nga ñu leeral sàngara, leeral goo xamante ni day matale sëkk. Ñaanam nga fam taxaw di wax, yonent bi toog ci wetam, fala laay ji wàcc ci sensé ni ko Omar, li ngay ñaan ma leeralal leen ko. Yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaan, kon fajtanibu. Yëg leen ni sàngara moom moog LONASE ñoom ñaar leen sësale. Ku fi bàyyi sàngara si rek ba fi LONASE bi, ku nekk ci LONASE bi nag di dagg ci kesk bi, yaa ka ca baar ba tërufu yéen a yem. Boo bi jaawoon ba bi jaaw bi dem ba xonk coy, te ngay taxaw ci kesk bi di dagg te naan bii moo raw, ak di ko kar ca télé ba muy joxe ordre yi, ak di joxe lan, di joxe numéro yi, nga koy xusi, na la leer ni jërul ngay xas ki ne ci baar bi tërëfu, ndax atfu nasaq la, du atful bayaan. Ci naxwu du atful bayaan, atfu nasaq la. Atfu nasaq nag fu maatuf ñibbi, xataf ñibbi fa, fu mu fanaane mu fekk ko fa. Innamal xamru wal maysiru, li xamru maas la maysiru di maas. Lan lay jàngale? Loo atte xamru nanga ko atte maysiru. Mooy loo atte rek sàngara si nanga ko atte waale péemikat bi. Kama yërëm nag dëgg mooy ko Yàlla dénk carte kat yépp ngay seen kilifa, ñu lay fal ak a folli. Kërug kartukaay gi faluñu ko ludul kërug alali riba ji. Ñeen war a tër ëllëg ñépp, buñ leen baalu duma leen duma yu metti, nga ne yaay seen jiit. Bala ñoo duma kenn fudd la ba nga dëgër këcc, ñi woo ña ci des fudd seeni ginnaaw. Innama alxamru wal maysir wal anzaabu wal azlaamu rijsum min amali seytaan. Waaye bu li yam ci tërëfukat bi, kenn xamul nu mu toll. Omar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu keroog bokk na ci ko Yàlla may ñime dëgg ak mbaax ak sell, ndax li sëriñ bi di wax fa aysuma taqaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad. Kullu ahad, saa yoo ragalee sa borom lépp ragal la. Loolu feeñ na ci Omar ibn al-Xattaab keroog bi muy gàddaay, ñépp di gàddaay guddi di nëbbët, moom bëccëg la gàddaay. Bi muy gàddaay tamit daa xaar ba ko tey jant bi bi mu yëkkati ko ba kawe, góor ñépp génn daje ci pénc mi, mu def ko bis bu kenn liggéeyut, muy bisum noppalu. Mu génn ràngoo jaaseem ba ñépp di gis jaasi ja, mu téye xeej bi ci loxoom, ñëw ba ci kuréelu magi Xuraysi ni fi nu toog, mu dem jawali ca Kaaba ga, wër ko juróom-ñaari yoon, dem ci maqaama Ibrahima julli fa ñaari rakk, ñëw fekk góor ña toog. Mu ne ku bëgg sa soxna téeñi la léegi, dab ma ci ginnaaw dëkk bi. Ku bëgg sa doom di jirim léegi, dab ma ci ginnaaw dëkk bi. Kuy góor nag te wóoru sa ngóora, dab ma ci ginnaaw dëkk bi. Kenn réeriwuma Makka ak li ko wër, maay yabnal Xataab, doomi Ibnul Xataab, te ku ma mës a léewtool ci dëkk bi dem nga barsàq yendu ji. Kon nag ku ñemee dab ma. Omar nee na dem naa ba àgg Madina, maa ngi mel ni kuy dox di génn sama kër jëm ci sama kër xarit, ni may doxee dara changé wu ci, kenn dabu ma. Kooku mooy Omar ibn al-Xataab. Omar ibn al-Xataab bokk na ci li ko Yàlla may, moom rek moo amoon. Gis nga suñ boroom ak a mën a jagleel yonent bi sax xàmmewutoon naafeq yi. Allahu akbar. Biir jàkka ji ak biir jumaa ji naafeq yi dañ fiy fees dell. Benn saxaaba dong di dongam, lu mu xam moo ko ko jàngal, nekk ci biir daaraam, mu naan ko defal bàyyil. Saa yu bëggee am, saa yu dutee kenn ni kii kat sama xel ñaaw na ci moom, moom lay woon ni ko Kaay ci li la Yàlla xamal kuy naafeq, ndax diw mi loo xam ci moom, bu ne ko ci liste bi la bokk rek mu wattandiku. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lii mu am yonent bi sax amu ko woon. Kon la daloon Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu ci mën a wane ak naafiq. Waaye xoolaatal kii, mbedd mum ni salaamaaleykum, seytaane génn mbedd ma. Seytaane moom bi mu ñëwee ci yonent bi dañu ko ki ma gën a ragal ci àdduna Omar la, te moom laa gën a ñime bi muy nekk ceddo, waaye bi mu duggee ci lislaam ki ma gën a ragal Omar ibn al-Khattab la. Duñ bokk mbedd ñoom ñaar mukk. Kooku nag fan lay juume? Ki seytaane ragal ba di ko daw, Omar ibn al-Khattab. Mbokk yi, fi may daanale ci ñaari xissa, ndax donte liñ ci yor bari na. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, bis mooy la ma waxoon Aboubacar keroog, ku lay wuutu sa ginnaaw dana sonn. Moom li ko Yàlla nattoon mooy lam nattoon Aboubacar, mooy bu guddi jotee day wër mbedd Madina yi di sa xool ñan ñoo fanaane xiif. Ba bis muy dox romb benn kër, xale yi di jooy jooy yu metti. Mu dugg ci kër ga fekk ndaw si teg benn cin def ci ay xeer. Mu ni ko lu xale yi jooy? Mun ko xiif. Mu ni ko li ne ci cin li? Mun ko ay xeer laa ci deg di leen ko naxe pour ñu nelaw, te naan leen bu ñoree bu ñoree rek ngeen reer. Mun ko lu teewoon nga dem ca Omar ibn al-Khattab? Mun ko koo xam ne bala nga koo jot diisoo ba sonn, ñu naan la tey suba ëllëg. Mun ko Omar ak ñëw na ci sa kër. Mun ko mënoo nekk Omar. Nam def mooy lan? Daa dellu ca magasin bi nga xamante ni lislaama ko moom, mu dem tibb ca farine bu bari, suukar su bari, boole ci ay saaku, daa di wax Aslama mi mu àndaloon ni ko yan ma. Aslama ni ko duma la ko yan mukk, yow mi amirul muminin. Mun ko yow man nga koy yan wala yaa koy yanu? Aslama ni ko maa koy yanu. Mun ko Aslama, ndax ëllëg samay bàkkaar yaa ma koy gàddul yowmal qiyaam? Ndax ndaw si tamit xiif, yow lan koy laaj ëllëg yowmal qiyaam wala Omar lan koy laaj? Bu fekkee man lan koy laaj, yan ma ko ma yóbbu ko. Mu daal ko koy yan, yan ko ñetti saaku. Mu ñëw cëppeel ko ci kër gi, taxañi mat, taal reer bi, xamb xamb bi ba reer bi ñor. Mu toog ci wetu ndaw si, muy jox doom yi ñu lekk ba suur, mu tëral xale yi ba nu nelaw. Mu daal di tàggu ndaw si ni ko bis bu set bu jeexee yónneel Omar ibn al-Khattab jox la. Looloo sababoon ba Kisra, buuru Kisra, yónnee ndaw, yónnee ko benn leetar bi mu yebalee premier ministre am, ni ko gannaaw dama la yebal ci président bu mat sëkk muy amirul muminin Omar ibn al-Khattab, kon du ma yónni benn ministre boo xamante ni dara jaam kawewut, waaye yow mi topp ci sama ginnaaw laa yebal. Dafa daal di ñëw dugg Madinatul Munawwara ak naaru góor ya mu yor. Bi mu ñëwee daan ne ana Omar ibn al-Khattab, ana palais bi, ana palais bi? Ñun ko ñun sunum njiit du am palais. Mu ne kon ana këram? Ñu joxoñ ko kër Omar ibn al-Khattab, muy ban buy wàcc, ban bu toj fu ne, te mooy amirul muminin. Mu ñëw laajte ko, ñu ne ko ah, ki nga romb ci buntu kër gi mu tëdd gegandoo ab loxoom di nelaw, kooku de mooy Omar ibn al-Khattab. Mu ne ko déedéet, ki yilif jullit ñépp te tudd Omar laay laaj. Ñu ne ko bu la rawee da doo gis Omar. Mu ne ana garde corps am? Mu ni ko moom amul garde corps. Ana protocole am? Ñu ko moom amul protocole. Li ngay wax noppam ngeen dégg mu tontu la nga dem. Mu ñëw pëkk pëkkal ko. Omar jug, ñu toog wax lanu wax, mu jox ko lettre bi, yónnee ñu indil ko lettre, mu bind tontu ko signé. Mun ko nag xakamta fa adalta fa nimta yaa Omar, atte nga, maanu nga, bu la neexee nelaw ciy mbedd, waaye kama bàyyi fee sëñ te dox ciy mbedd te andutu kiy garde corps. Waaye yow de xakamta fa adalta fa nimta yaa Omar. Kii rek moo yayoo nag nekk ñaareel ki mën a tëdd ak yonente bi alayhi salaatu salaam fa mu tëdd. Kon nag Ñoo ngi wan ni waxtu yi mat na te mu ngi naaj. Tawil lana umrana, saxi lana badanan, wa hab lana rusa wa tawfiqi Allah, wa dammiran kulla a'dain tudirru bina qabla alwusuli lana ya Allah ya Allah, wa kullana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahra ya Allah, wa afatina aatin maqussatin mi'anin zalzalatin shiddatin walfaqri ya Allah, ihanatin ghillatin mazillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juuhi ya Allah. Yal na Yàlla wërsëgal ñu xol bu set. Yal na Yàlla wërsëgal ñu xol bu set. Yal na Yàlla wërsëgal ñu xol bu set. Yàlla bu ngistal, Yàlla bu naw sunu bopp, Yàlla bu ndéggital lin yéene sunu bopp, Yàlla nañ ko yéene jaamu Yàlla yépp. Amin ya rabbal alamin.